Aywa.
L'opposition est partout. Même dans l'APR, il y a l'opposition.
Aywa, Mambay. Merci beaucoup à vous, Fabrice.
Ayca, ki waral coow li moo ngi ci yéen kaay groupe des médias La Tribune. Gannaaw ba ñu nuyoo ñi nekk ci gargote yi, Dakar Dem Dikk yi, ñi nekk ci bureau yi, ñi nekk ci géej gi, sama mbokk mool yi, ñoom ñëpp fu mu nekk nii waxtu yu jotee dañu nekk au rendez-vous. Ñun ñëpp ñu yëg ci kaw tribune bi waxtaane actualité bi, mooy lu ñu doon junj sànq, mbirum Karim Meïssa Wade. Parce que man dama jaaxal, dafa mel ni njaag moom bu defee signe rek daal di récupérer actualité bi. Maam Abdoulaye Wade buy génn di récupérer actualité bi, te xam nga ne Karim bu génnee maam la, te maam bu ko joxul autorisation du génne.
Non, est-ce que mën nañu refuser, on va refuser à un père de se battre pour son fils?
Mukk, mënul ne.
Mais non, mais Possible.
Da nga ko koy nangul. Da nga ko koy nangul. Loolu la yéenekaay bi wax. Loolu la yéenekaay bi wax.
C'est clair.
Yéenekaay bi Tribune nee na fu mu nekk nii Karim Meïssa Wade daanaka wala Abdoulaye Wade dañoo snobé opposition bi. Fës ne nag dem di négocier jax ak Macky Sall. Négociation nag en rouge la ñu ko def, ndax ndama ngi si, gàccee ngi si. Mën nañ négocier am ci ndam, mën nañ négocier bañ see am ndam. Lu mu ci man ci doon, nee nañu fu mu nekk nii daal Wade war na ginnaaw opposition bi. En tout cas loolu lay niru, tàllal loxo ki nga xam ne mooy président Macky Sall. Kon nag jàpp nañu ne ña ngay waxtaan ci yéenekaay groupe des médias. Nee nañu nag fu mu nekk nii bàyyi ba di Abdoulaye Wade pare na pour def lépp ngir nag kii di Karim Meïssa Wade dikkaat ci arène bi. Lépp lu mu jar dina ko def. Donc yéenekaay bi foofu la dikk. Karim nee nañu dem na sàkkuwaat ngir bindu ji ca Turquie, commission ba nga xam ne moom la ñu fa teg. Loolee démb la woon. Ñuy toog di xaar ndax bindoom googee dinañ ko valider, dinañ ko nangu am déet, ndax ba léegi moo ngi ci liste ñi nga xam ne daanaka am na lu tegu seen donn. Ñëpp jàpp ne beneen radiation mu ngi koy yor fu mu nekk nii, ndax nag amul benn acte bu nga xam ne ni posé nañ ko bu mën a tax ñu mën a accepter bindoom. Moom maa Khalifa Sall de, ah. Cas boobu moo Khalifa Sall ñoo ko bokk.
Ñoo ko bokk.
Khalifa Sall mooy bindoogul.
Mais en tout cas Karim Wade am na protocole Massalikul Jinaan.
Waxtaanu Massalikul Jinaan.
Ah, protocole la de.
Aywa.
Xam nga loolu yëpp mi ngi ci biir.
Massalikul Loolu yëpp ci protocole bi la.
Nañ ko jël en compte. Donc moom mën nañ xaarandi inscription bi daal di jàll bii la yoon. Khalifa Sall te moo ngi jéem a def di wëndaalu rek mottali yéene yi, mais est-ce que moom it dem na bindu ju am déet?
Mais mi ngi politique de.
Ñoo ngi xaar ay photo moom it bu demee bindu ju mu photo.
Pa bi ak Ñu ngi waxtaan.
Inscription validée. Ah.
Ablaye Wade ak Macky Sall ñu ngi waxtaan.
Ñu ngi waxtaan.
Waaw.
Ok, waxtaanu biir néeg.
Ah.
Lu kenn fekkewul. Les termes du deal scellé. Kon nag daanaka waxtaan googee waxtaan nañu. Deal bi teg nañu ko. Charte yi teg nañu ko.
Maa la ko wax.
Tënk nañu ko. Fu mu nekk nii ñii war a xam xam nañu. Ñii warul xam nag xamuñu. Ñii di commentaire te xamuñu ña ngay commentaire. Yéen kaay groupe des médias foofu la génn.
Xanaa sama classe bi ngay wax.
Sama daal maa ngi xam nga su ma toogee daan ñi ngay ña ngay négocier.
Mais Mame Mbaye, bul fàtte protocole du Doha.
Bu Doha am ak protocole yaa ngay bëgg a bari.
Protocole Doha, protocole Massalikul Jinaan.
Masalikul Jinaan.
Waaw.
Très bien.
Le protocole du palais.
Protocole du palais.
Du palais. Kon nag protocole yooyu yëpp la ñu dajale.
Waaw.
Ablaye Wade seeti woon na Macky Sall au palais.
Pa bi mu demoon
Ñuy xaar Macky dem.
Kan moo liiroon résolution ba?
Am na protocole.
Y avait un communiqué.
Ñetti protocole.
Kan moo ko liiroon?
Ñetti protocole.
Am na quatrième am na Oui, et Seydou Gueye am na quatrième protocole.
C'était pas Mayoro Faye qui avait lu le Ak Seydou Gueye.
Quatrième bi fan la woon?
Bi déchéance Mimi Touré. Protocole la.
Ah boobu mooy motion de censure.
Waaw.
Déchéance bu Mimi Touré, wax nga dëgg.
Protocole la.
Ah, ca protocole ba la.
Mais dama bëggoon laaj ba xam L30 bi, loi L30 nee na pour comprendre qu'il n'y a pas de deal. Karim toog na 5 ans yi.
Matal na 5 ans.
Matal na 5 ans yi, donc peut-être mën na retrouver droit civique am pour.
Ah, loolu beneen débat.
Waaw.
Te débat boobu ci protocole.
Ci protocole la ba
Lépp protocole.
Boobu.
Est-ce qu'il faut avoir purgé ces 5 ans ou il suffit juste d'avoir été au moins condamné une fois à 5 ans ou plus?
Waaw.
Est-ce que boo purgé peine bi tamit génne na la ci? Bon, ça peut-être on laisse la question aux juristes.
Waaw.
Après.
Juriste nañ ñu tontu parce que foofu la coow li nekk.
Après Simon dina ko gëstu ak juriste yi, ngeen am réponse bi si 12 heures.
Dénk leen ko Mamadou Fofana.
Ak ci
Dama ne affaire bi tribune, la tribune a clairement, le titre de tribune est clair par rapport au KK.
A tout dit.
Kaa baa ngoog. Kaa bi moo di kaaw Karim Meïssa Wade. Fu mu nekk nii entre président Macky Sall ak Abdoulaye Wade ñu ngay waxtaan ngir Karim Meïssa Wade mën a dikkaat bokk ci l'élection. Terme deal bi nee nañu nag sële nañu ko, waxtaan nañu loolu yëpp, daanaka tënk nañu ko. Ñun nag ñu xippi suñuy gët di xool kañ la Karim Meïssa Wade di dikk ci réew mi, ne xam naa ne bu dikkee lépp soppeeku. Après nag la création du F24, lu mu ci man ci doon fu mu nekk nii nee nañ wàllum démocratie la ñu bëgg dooleel ci mim réew. F24 nee nañu bokk na ci li ko tax a jóg. Yéen kaay bi daal na si dikk na également ci kii nga xam ne rek nga ne moom mooy kan, wiilu.
Grand Wilou.
Wiilu maan noonu la ko tuddee.
Wiilu
Mu ne c'est le Sénégal tout entier que Idi rescapé des chantiers de Thiès a atteint. Ndax lan?
Kaddu yi nga xam ne dañ ko yëkkati jëm ko ci, da ko yëkkati jëmale ko ci Abdoulaye Wade.
Waaw.
Ndax na dafa jàpp ne kon maam sunu maam la, maam national la.
Waaw.
Maam sunu góor gi national la.
Waaw.
Donc sunu patrimoine la. Kenn waru koo laal, kenn waru koo xarab. Ndax nag maam day bànneexu lu ko neex def.
Waaw waaw.
Maam day bànneexu.
Aywa.
Lu la neex waxal, lu la neex defal ba kenn laal la. Maam moo am droit loolu ci miim réew, du keneen. Donc ku laal maam rek ñun nga laal. Maam ak sëtam la. Nay leer. Yéen kaay bi daal na siy dikk, dinañ ñëw ci Odia léegi. Ah, météo mu ngay alerté sama mbokki mool yi, balaa ngeen di dem géej xoolaan, déglu leen météo bu baax.
Ngelaw bu bëri.
Boo leen mënta dem, boo leen ñàkk mënta ñàkk dem it, gilet de sauvetage yi.
Te ngelaw dafay yëngal géej gi.
Te ngelaw day sax géej gi sàmbara. Donc bàyyi leen ci xel bu baax. Ça ne veut pas dire que ne ay mool ngeen rek, boo leen taxawee xool jant bi fu mu féete ngeen ne tey mën nañ tëmb. Non, bàyyi leen xel météo.
L'expérience ne vaut pas l'expertise.
Nañ bàyyi météo, bàyyi météo bi ci la bokk.
Expertise bi moom baax na ñu topp ko.
Cour d'appel démb, procès bu agression Amy Ndiaye ñii bi dañu ko renvoyé d'office. Sonko garde son éligibilité. Lu mu ci manti doon ba fii nag amul dara lu nga xam ne mën na ko tere doon candidat. Yéen kaay bi daal na siy dikk. Simon nee na faw nga génne nga duggaat. Kon Ma génne duggaat.
Waaw, faw nga génn di duggaat.
Loolu moom doy na waar di.
Macha Allah.
Ah.
Doy na waar di.
Génne duggaat.
Mais
Ca waxin ba.
Génnaat dugaat.
Mais Fabrice.
Bul dugg nga yem.
Ca waxin ba. Man daal génne duggaat bi daal mi ngi yem ci appareil bi fii.
Ah, loolu laay wax.
Vous êtes responsable de ce que vous dites.
Ah si, mais
Mais vous n'êtes pas responsable de ce que les gens comprennent.
Li ma wax man. Waaw, ku nekk ak noo ko déggee.
D'accord.
Au sens propre comme au sens figuré.
Ñu wax ki Jottalee wax.
Aywa, mi ngoog.
Man sànq
Walf Quotidien dafa ñëw ci candidature consensuelle de Benno. En tout cas deal bi nag man ñii di deal bu ngi bëgg bari nag. Ñu ngi naan ñi ngi deal ak Abdoulaye Wade, ñi ngi deal ak Idrissa Seck, mais deal bi xanaa kon moom mooy libéraux yi, famille libérale bi la kon ñoom ñooy dilante seen biir.
C'est que terme deal dañ ko xaw a ñaawal, mais deal mooy déggoo diggante.
Déggoo waxtaan la rek.
Baatu anglais la. Maag foofa na di waxtaan nañu ba déggoo ci ne dinaa ko jox sama ordinateur, mu jox ma téléphone.
Waaw, loolu yàqul dara.
Deal la.
Mais arène politique
Mais boo ko indee ci politique gu Sénégal nag day xaw a niroog leneen.
Mais Fakman yi loolu la ñu wax carte bandi.
En tout cas nee nañ candidature consensuelle bu Benno, deal baa ngay xeeñ. Bienvenue à Dakarta. Jakarta yi la ñuy waxtaane. 500 000 Jakarta à l'échelle nationale. Réew mi yëpp 500 000 Jakarta.
Ay waay.
Nemmeeku nañ ko fi, waaye nag ay hommes politiques ñu ngi leen say joxoñ baaraam ci wàllum création d'emploi boobee. 10 000 victimes ci ay accident Jakarta yee ko sooke. Lu mu gàtt gàtt 237 ñàkk nañu seen bakken. Noonu la dikkee. Idi méprise Amadou Ba et compagnie. Moom Ndaamal Kajoor nee na ay nitam bu leen tontu bojo bojo yi. Ñaar ñoo mën a wax ngeen tontu leen, muy Macky Sall ak Abdoulaye Daouda Diallo, mais ñi si des ñii ñëpp bu leen leen tontu, bàyyi leen mu jàll.
Et puis aussi on reçoit le président des Jakartaman du Sénégal.
Day ñëw tamit suba teel.
Day ñëw moom tamit Suba teel tout à l'heure.
Très bien.
Très important.
Très bien.
Waaw, ndax mën a waxtaane ñaari actualité yooyu.
Hôpital régional de am na bu Thiès, am na salle Jakarta de.
Foofu salle Jakarta.
Waaw.
Kon ko damm rek foofu lañ lay yóbbu.
Waaw.
Très bien.
Salle
C'est important ñu
Da nga may dalal Chula tamit nag. Fexeel ba dalal Chula.
Salle Jakarta.
D'accord.
Les accidentés là, les
Xam nga Chula.
Chula.
Jakartaman accidentés.
Chula Ndiaye.
Lañ leen di.
Acoustique lay def, mi ngi nekkoon si Ouza Diallo.
D'accord.
Chula Ndiaye.
Am way Africa mama oh mama boobu noonu.
Mama Africa.
Xale bu jigéen bi doon yuuxu. Mama I love you boobu. Xale bu jigéen bi doon yuuxu moo nekk nii, Chula Ndiaye doomu Tëngéej la, dalal ko. Acoustique rek lay def.
Miin nga ko de.
Mais 500 000 Jakarta quand même.
Sama mbokkum Tëngéej la.
C'est énorme.
Non, Ça intrigue parce que.
Utum xëy rek. Utum xëy.
Ah oui.
Aywa.
Ça traduit tey jii
Ku amul li nga bëgg jàpp ci li fi sës.
l'échec de la politique de l'emploi au Sénégal.
Non, on est en train de
Parce que 500 000, imaginez 500 000 ñiy liggéey ci wàllum
Jakarta.
Wa jot nañu utal leen naam kuréel yooyu am na.
Non, il faut formaliser, je crois. Il faut parce que bu fekkee ne lii rek nañ trouver comme lan laa ko mën a tremplin peut-être pour mën a xaar bay am liggéey. Nga jot ci Jakarta yi mën a di daw 2000 3000 pour mën a dundal sa njaboot, ça pose problème.
Très bien, Mambay.
Nañ ci bàyyi xel de Jakarta yi tamit.
Gis naa ci ko ci takk ñaari jabar tabax ci kër. Ci dawal Jakarta.
Nga foog ne tam dem jëndi Jakarta tamit.
Parce que ñi ci nekk.
Aywa.
Nga foog ne dem jëndi Jakarta tam jotul.
Ñi ci nekk ay maîtrisard, ay ñoo xam ne am nañ.
Waaw, mais léegi yàlla xam na da ngay gis borom charrette boo xam ne sax mi ngi master am.
Ñi ci am Ñi ci am ñu ngi réussir.
Dinañ gën a yaatal waxtaan wi incha allahu rabbi.
Ñi ci am fulla ñu ngi réussir.
Liggéey rek bu la taxee jóg di nga ci am na nag ñu ciy rax di agressé.
Mambay, ñaari simili la dese.
Moo ma dese ñaar. Ñaar yooyu ñu doxuñ ko ci l'Observateur: grippe aviaire, virus Newcastle, noonu la ñu ko tuddee. En tout cas am na ci ay ginaar yu baari yu nga xam ne dañoo dee. Fii ñu jëm toll nii nag, ginaar gu moom warul dee moom. Nay leer te nee nañ fu mu nekk njëkki dafa cher. Ginaar goo xam ne 3000 nga ko doon jënde ah.
Daa war a dund ba bésu korité.
Waaw, ba bisu korité muy doog a dee. Ginaar goo doon jëndee 3000, léegi 4500 lañ la koy jaayee, 5000.
Njëkki dafa yokk fu mu nekk nii. Ndax lan? Ñaari jàngoro yi nga xam ne ñi ngi fi. Nañ ci jàpp rek, bu leen deewagum, bàyyi leen ba après Korité wala jour Korité. Yéen kaay bi daan na si dikk na ci waa topp kaa fu mu nekk nii leen neen ne tuuti étal les cas à la police. Ñu ngi leen di jàpp fu mu nekk nii. Plainte yi mi ngi tegloo di dem. Plainte yi ñi meroon yëpp fu mu nekk nii nag ñu ngi ci ndax am mbirum harcèlement. Wally Seck, Bis Collection, Kangi Style, Bijou Ngoné, Dora Gueye, Clara Gueye, ñii ñëpp dañ leen yóbbu woon topp kaa, doon di leen ci seen cas foofu. Umu Xayri nee na fu mu nekk faw ñu def médiation ngir nag mën a sauver business am. Patra ah, man mi mës nañu yóbbu topp kaa, yëguma ko.
Ah bon?
Lu xewoon?
Yo Ñam nga.
Xam.
Man mi nee na man la ñu yóbbu.
Moom wala moom?
Man.
Moom.
Yëguma ko woon. Maax yow yëpp kon dugg nañ topp kaa.
Ah, yaa
Kon nañ dem police, ñun dañuy porter di plainte.
Bu ngeen yeggee de fekk lu ëpp
Jaru ko waay wallaay.
Dugg naa nekk de topp kaa ba génn, yëguma ko.
Te yëgoo ko.
Man xam nga man du ma lire commentaire, loolu la Yàlla dogal. Mu ngoog Patra taf, macha Allah, ak chapala xaw ma la ndox xaye dabatin ku si non. Man daal réew mi daal dañoo bëgg kaa, réew mi dañoo bëgg ay kaa. Ñu jeexal.
Aywa.
Ayca, fu mu nekk réew mi de ñaar ñoo ko téye woon, président Macky Sall ak ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Waaye fu mu nekk am na ñeneen ñu dikk de, carte gaa ngay waaj a changé nag.
Aywa.
En tout cas il paraît Ku war a remplacer Macky Sall, nit ku xees la.
Big Five anticipe la bataille. Ko xees.
Bougane a ngi fii, Karim Waaw, te ñoom ñaar ñëpp dañoo bleu.
Bougane ngi fi, beneen baa ngi waaj di ñëw.
Ma dolli leen seet gi, seet gi nee na ñoom ñaar ñëpp dañuy bleu.
Ñoom ñaar da Bleu la.
Seen ay couleur bleu la. Dañuy xees ba pare yor ay couleur yu
Waaw.
Benn bi xaw a njool, benn bi gàtt.
Ah wa, leeralu guñu ma ndax dee njool mbaa dee gàtt.
Ah.
Aywa.
Mais loolu nañ ko lijjanti de après ñu xool.
Ñoo ngi nuyu monsieur le maire.
Il faut ñu tàgg ñu topp cas boobu.
I topp ka.
Il faut ñu topp, wax nga dëgg, dañuy ubbi benn topp kaa, topp kaa yooyu.
Aywa, ñoo ngi nuyu monsieur le maire Abdou Diouf, di nuyu itam ki nga xamante ni moom mooy sama surveillante au lycée Ahmed Fall, mi ngi ñuy teewlu bu baax a baax.